Leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Duñu sangu, duñu def dara, dañuy tëdd fi ñu tëdd. Am na tam ñoo xam ne yëpp désordonné, sànni seen bagage yi fii. Loolu tamit des fois dépression la. Mbaa xam ngeen ne salte kii la, du doo bale, doo randal, doo raxas, doo bale, doo def dara nga teg. Loolu ça ne va pas. Bu dee fii la ni Allemagne, dañ lay wutal ci kii social amt bi koo xamante ne day ñëw di waxtaan ak yow. Nga bàyyi itam say doom ñuy nelaw, nga war a dem école, ñuy tardé chaque jour. Loolu tamit dépression la ak dépressif, parce que am na ñoo xam ne mënuñoo saafan teel a yeewu yóbbu seen doom école, mënuñu ko. Am na ñoo xam ne dañuy naaje, bu ñu waree yeewu 8 heures, ah, dañuy yeewu 9 heures. Chaque jour dañuy tardé, chaque jour dañuy tardé. Loolu tam dépression la te ñu bëri xamuñu ko. Tey am na ñoo xam ne pour ñu jóg nii ci lal problème la, mënuñoo jóg ci lal. Barke yonent bi, am na ñoo xam ne duñu sangu. Am na ñoo xam ne ci salte la leen di xiir nii, salte nga salte toog lépp wër la, doo raxas, doo bale, doo fomp, doo fóot, doo ranger, loo teg fàtte ko. Nii dafa laa mu ngi noonu rek. Ma wax rek ne leen ku ci nekk rek xëy na boo xalaatee yi nga xamante ne da lay dikkal rek, nga xam ne yow tamit da nga koy am des fois. Léegi xaaral ma tëj, ñeneen ñi développé.
Oh. Baalante ak kan mooy débloqué foofu?
Yëpp de.
Bàyyi leen ma nuyoo, man damay wàcc.
Jubóo lañu woote.
Jot na, bàyyi leen ma.
Dama leen waxaat sama waa ji.
Comme que
Waa yëfee may Rox.
Non, Bàyyi Rox moo
Waaw, Rox ñëwal.
Bàyyi Rox de mu ñëw.
Voilà, ñëwal.
Ay waa ji, Rox dama koo bëgg. Rox nee ma àllu rek, sama xol bi sedd.
Rox dafa xaw a jàpp moo tax.
Ay waa ji leen yàlla leen ma bëgg bi, dama ko bëgg ba gëmee ma ko.
Defal
Rox su ma xëyee déglu ma ko day mel ni
Kii ñëwal yow ci santé mentale bi nga war a wax, chéri Rox tagal. Ah, yow it nag chéri, génn ci li nga nekk. Yére yéeféer bi.
Man da nga xamante ne tëmbal tëmbal kaay ma wax la, man damaa bëggoon a wax rek wàcc, waaye sama rakk wax leen ñu bàyyi sama micro
yaa tuddee sa bopp.
Waaw, ah, comme que noonu loolu la ñuy woowee kay, dara méttiwul, lépp yëfi nit la rek.
Ay lii
Loo dégg rek du doomu aadama di ko def rek, lépp yëfi nit la.
Dëgg la de, yëfi nit la.
Dangaa mos a gis kaña wala jinax bu teg toog ci sëriñ naan ko yàqal ma diw? Ah.
Wàccee bu ko
Dangaa mos a gis far wala kanaara bu toog naan ko yàqal ma diw? Ah, dañoo xamante dëgg rek. Ma ne ko ci docteur Fall Ndiaga, Fall Ndiaga, ma ne ko ci docteur Fall Ndiaga, ma ne la foo joxoñ foofu la. Waaye gëj nga maa emel nag, gëj nga maa emel, gëj nga maa commentaire am.
Linguère de la.
Yee li.
Koy def. Xam ngeen bagage yi lan la?
Maa ngi ñëw.
Ah waaw, xam nga bagage yi lan la? Xam nga dañoo toog tey jii nii Fall Ndiaga yaaram, tey jii ñu yuuxu sa tur bi ca kaw a kaw la mu nekk. Ba pare tey jii ñu koy xëj, ñu koy gëdd ko yuuxu, muy am ay salaire am roxee ku ko mu jox weccitam ku ne kooku da lay jëriñ. Te tey jii nii bu fekkee dëgg rek a neex yàlla, tey jii nii kii yow yaa ko war a mën a jox àddiya, parce que kii nii surtout maam Cheikh la. Loolu lépp indiwu ma de, waaye gis nga jubóo bii nii, man dama ci gisul jubóo boo xamante ne bu sincère la. Jubóo bu sincère amu fi. Bu fekkee dëgg rek a neex yàlla, jubóo bu sincère
Linguère, Doom baay.
jàll foofu.
Ah, doom baay nga ne.
Foofu xoolal débat bi tey du loolu. Tey ci santé mentale la ñu ñëw waxtaan. Sama doom baay bi Fall jëgg bi Fall kin ca Yaasin tey Xam nga débat bi tey.
Waaw.
Waaw, maa ngi nii man dañu dégg ban sa maam Cheikh moo wér, képp ku wér.
Kooku noonu Fall, siifal foofu, siifal, ñëwal foofu.
Ah, kon daa yàlla baax na. Man nu mu tëdd, man daf maa leer ne man damaa wérul di.
Maa ngi koy wér nga
Boo joxe conseil kon baax ma wàcc.
Fall nag yaa wér, wuyu ma.
Waa Fall Ndiaga.
Nag au niveau nag Fall jëgg bi ten ca Yaasin.
Di waxee noogu waxee noonu rek nu mu tëdd.
la Ma fay saas baag danay ëmëri ngoone sax di koy tubaab nga yor, parce que Europe ngay vivre, boo ci siifee rek war nga cee siif, du noonu.
Ma ne ko man la yaay Gibson, déggoo ma ne man la yaay Gibson, damay naan pat rek.
Dégg nga.
Waaw, xam nga ñëpp dinaan lukaa lukaa, man la man Gibson maa ko jur tarkaal la, man maa yaay Gibson, man la yéeféer bi. Waaw.
Dëgg la.
Ko téléphone bu ne daa xalangu yow nu mu tëdd Fall Ndiaga yaaram, téléphone boobu daa xalangu. Ma ne ko dara mettiwul, lépp yëfi nit la. Waaye est-ce que xam nga ne carrément nu mu tëdd.
Kii wuyu ma Linguère.
Waaw, Fall Ndiaga.
Warte mal, ich muss jetzt reden mit dir.
Ja.
Kannst du verstanden? Ich
Ja, ich verstehe ganz genug schön.
Weiß, wir wollten nicht reden, sagen, weil wir haben so viel Stress.
Ja.
Jetzt ist
Gehört, der kommt so bei dir. Aber das, wenn ich hätte, ganz gerne, wenn ich könnte dich auch noch anrufen, ich sag nicht nein.
Oh mein Gott.
Weißt du, was ich meine? Weil Vorher habe ich gedacht, habe ich gehört, der kommt beim Rema und danach der fahrt so bei dir.
Ich weiß.
Das, ich will das nicht.
Nee, niemals, niemals.
Weißt du, was ich meine?
Ich weiß alles, aber ich niemals.
Ja.
Ich habe gelassen. Nee, bitte jetzt. Ich wollte nicht reden über.
Okay, kein Thema. Wir sind zusammen, gell?
Ich liebe dich.
Okay, tschüss.
Ja.
Sama xol bi sedd na nag. Oh, man mii lan lay xulleeku nii lay lii la.
Neex na de.
Allemand neex na, oh my, ah non.
Linguère mi, Linguère de allemand bu ñuul la. Linguère rek.
Dafa dégg.
Naa ma ko wax ne ko mu génn foofu.
Ñoo bàyyi, bëggul wax, kenn comprendre mu ne dindi sa écouteur yi, chéri.
Allo.
Waa.
Allo.
Waa.
Allo Rox, allo.
Waa, maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg.
Maa ngi lay nuyu, di la ziar, di kontaan si yow rek.
Delloo ziar, chéri.
Billaay, boobu ba léegi maa ngi insister. Ñoom dañ laa xamul, waaye buñ la xamoon duñ la jege, duñ la laal. Yow ci yow yaay sutu ca Ndeela ak ca yaas Kër Maajoor.
Waaw.
Tey boo leen àndoon tey ba Kajoor, dañ leen di xàllal, di leen may ay terrain ñuy dëkk. Koo mayul du dëkk.
Déggal li.
Wallaay, mañ laa xamul nag. Sama bàjjen moo daan sëyëx ca Yaasin Faal mi nekkoon Bambey, chef de canton sama am.
Yow de sama mbokk nga.
Ndeysaan.
Mu jur Xadi Faal, am si Xadi Faal, am si maam Yaasin ak sa waxani. Moo tax ma ne leen ñii dañoo xamul Rox. Moo tax ma ne leen gaynde du laal alalu gaynde. Yow mii yaay gaynde gi. Man dama la di la si barki alxuraan, dama la bëgg rek te Yàlla tax, parce que man dama bëgg ma te ku bëgg. Mais foog ma dugg ba mën a wax ak dañ lay ñaanal rek, barki alxuraan, Yàlla yokku la ba yëg ko, nga yokku ba yëg ko. Li nga bëgg xam yaa ko xam, Yàlla suñu borom may la ko. Bàyyi la sa yooyu bañ lay muur yoonu Màkka, di la tabaxal ay kër. Yàlla bu kenn seet leen.
Amin, amin, jërëjëf.
Gaaw ma ñaan nag, gaaw ma wax, mais xam naa ne bu ma ñaanee, barki alxuraan, Yàlla defal sama lii barke, parce que man du ma tiit si xaw ma sama xol. Mën naa ne man sama xol dafa rafet, dafa set, maax maam Ndiaye yem. Man lu ma yor dama koy may. Gaaw naa mer nag, mais du ma jàpp mer. Ma lay ñaanal ci barki Seydina Muhammad, loo bëgg yaa ko xam, Yàlla na la ko suñu borom def.
Amin, amin.
Yàlla na nga sut sa ñëpp fan. Di la ñaanal. Dama ne woon naa dugg rek participer si loolu. Wóor na Yàlla, moo tax sànq ba tey may insister. Yow yokkul ba yëg ko.
Jërëjëf waay, yow de sama mbokk nga.
Kontaan nañ.
Kontaan naa.
Lay dem sànq ba tey mu ngi insister.
Looloo taxoon may insister.
Merci beaucoup. Kii de sama mbokk la, dinaa jël sa numéro.
Waaw, insister ba sonn, mais du ma mën a kii, mais dinaa abonné naa si yow sax, mais dinaa la envoyé sama numéro. Wóor na Yàlla, bu ko defee ñu gën a yaatal.
Dinañu Dinañ gën a yaatal, jërëjëf.
Kontaan naa. Ma ne ko kontaan naa bu waaw.
Merci.
Xam naa ne tey moom noonu rus nañ, noonu rus nañ. Am na ñoo xam ne moom man du ma leen te ñooñu moom kenn bëggul laa leen tudde ñay Dubaay.
Ay waay, tapoté leen Réseau baa ngi daw.
Daal ci loolu.
Réseau bi il faut ngeen tapoté, da ngeen di tapoté, réseau baa ngi daw, tapoté leen. Mati, après dinaa la jël. Ndeysaan, kii de sama mbokk la, merci. Yéen ñoo ci suuf naan Rox da ngaa juum bloqué ma, musuma juum kenn bloqué. Des fois bu ma yeewoo 2 heures damay topp commentaire.
Ma jaaxal.
Ñoom ñëpp ci commentaire yi laa leen bloqué. Juumuma de.
Li ma jaaxal, sénégalaise mi Rox, yaa ngi fàttaliku ci live Chayma. Fii la woon xaw ma bu tuuti, je ne sais plus. Mu ne da nga ko bloqué xaw ma, sénégalaise bii di wax depuis sànq.
Bloqué rek.
Bloqué woon, débloqué woon nga ko, loo def ba ñu bloqué waat la.
Yow doo ma bàyyi man may caga. Man nga xam 2 heures laa yeewu, 3 heures 20 bu ma yeewoo du ma am lu ma def. Des fois damay topp ci TikTok bi di seetaan. Bu ma xoolee ci commentaire yi fa laa leen di bloqué. Bu ñëwee foog ne man da xoolee, bu ngeen bëggee sax moon leen capture yi. Man dama am jot. Des fois damay mu ngi noonu, bu leen yàq suñu waxtaan, mu ngi noonu. Nuyu nañ leen noonu. Maaleykum salaam.
Nañ wax ci santé mentale bi.
Waaw, nañ wax. Waa nag da ngeen di siif nag, siif leen nag.
Waaw.
Fii nag dafa am nag.
Mu ngi noonu. Ah, gars yi kat mooy loolu, doo sax comprendre. Da ngay wax lii, wax ku wax lii, wax la ca des, mooy loolu. Comme ni su ko sama waa ji doon waxee rek, waa Dakar Musique, sama waa ji nuyu naa la, maman naa doof waa Rox.
Duma ko
Ay waay ji yéen modérateur yi, s'il vous plaît, xoolal bu leen jël kii bàyyi. Doo sax comprendre. Bu leen yàq live bi, s'il vous plaît. Bu leen ñëw rek jëlee noonu. Da ngeen di xool bu baax ñu am habitude yéeg fii, parce que am na yoo xam ne dañuy yéeg ak bruit, duñ ko sax kii, duñ ko yëg.
Bon.
Laa Lion, da ngaa bëgg a wax ci affaire santé mentale.
Lii laay wax, dañuy yéeg fay seen micro, loolu mënul nekk, mënul nekk. Fii du grand place, bu leen ma pokaleer woo, bàyyi li ngeen di def. Ah, maa ngi mer sax man. Rox, baal ma.
Non, non.
Jéggal ma, ñii ci boppam ñoo doy waar. Ñoo doy waar. Waaw, sànq ñu ngi doon waxtaan ci affaire santé mentale ak yooyu noonu. Wax nga lu am solo nag, parce que dafa am noo xamante ni daam lu mu lay dikkee. Dafa am lu mu lay dikkee tout le temps. Comme par exemple mën na nekk comme ni Rox wax sànq, wax na lépp, ah, comme ni ngay jékki-jékkee mën nga am pression ci sa liggéey, mën na nekk sax ci, mën na bañ a nekk ci sa vie personnelle. Mais day nekk ci sa vie boo xamante ni par exemple say collègue di la harceler, loolu yëpp day am. Ñu lay teg di la mitital, mu dem ba dalay metti ba yow da ngay xat. Yow boo ñëwee sa kër, tu n'as envie de rien.
Man xanaa xamoo fi may liggéeyee nii.
Waaw.
Barki démb dafa am sama collègue boo xam ne dafa bumax kenn ki, da koo bumax bañ dàq ko, parce que kooku waa Rumaana yooyu la, xam nga waa Europe de l'Est bi ay doomu xaraam lañ. Kooku da koo jàpp di ko xoñoñal, di ko xoñoñal, waaye gis nga da koo jékki, da koo bëmax ba Krankenwagen comme ba xaw ma ne lañ koy waxee ambulant, da koo bëmax ba mu xulli bët yi, xulli la ko def ba pare dem ci chef bi. Moom sax mënuñu koo dàq ndax dañ koo jox kii, am na contrat bu dëgër, mais moom moo ko laaj, moom moo ko laaj. Ndeysaan, tey rek këram laa jóge, ma ne ko ñëwal bu la ñuy merloo, mu ne ma kii damaa yàgg a xoñoñal, te noonu la fa yàggee. Mu ne ma kii damaa yàgg a sonal, mu ne ma bàyyi naa. Ma ne ko déedéet, ñëwal léegi. Ma ne ko léegi yow nañ ñu indi ci ñun, mu ne moom bàyyi na. Ñu wax jëm koy jëm suuf, mu ne moom bàyyi na. Wallaahi, moo tax ma wax la ne la gis nga des fois nit da koy jëlee sax ci liggéeyukaayam, parce que tey jii da ngay xool nit ñi dañoo am génnu, maanaam da ngay am yow sa stress bopp déjà. Xam nga fii kenn ñaanu Yàlla dem liggéey nga di fa jëlee stress, te looloo am ci Europe bi ak foo dem ci àdduna. Yow da ngay am sa problème personnel, da ngay am sa stress bopp, nga bëgg yow boo demee liggéeyi nga nekk ci jàmm, nga demaat foofu fekkaat fa beneen stress bu gën a pur. Looloo waral nit ñi, tubaab bi dañuy jékki saay rek mel ni ku explosé wu, parce que liggéeyukaay benn yombul. Chaque jour nit mënta dem liggéey te mënoo gis lu la metti. Moo tax xol bu leer, koo gis muy liggéey fenn yàgg fa rek, def fa ay ati ati at, xamal ne kooku muñkat la, parce que place yi il faut nga mën a muñ pour nga mën faa nekk. Bu fekkee mënoo muñ, chaque jour nga gis lu la naqari, chaque jour nga gis lu la naqari. Billaahi, yooyu yëpp day joxe ay dépression, yooyu yëpp des fois.
Collègues yi lay harcelé ak yooyu noonu, surtout collègues yi. Man Rox dalal na ma. Gis nga damay wàcc nii, su ma wàccee 17 heures. Gis nga sama tenue bi ma doon sol, moom laay, billaahi wallahi, ak ramadan bi moom laa doon fanaanoo bu bësët. Ba oto bi di ma jël si waat ay 5 heures du matin. Damay yeewu dem sangu sol, du ma am envie, du suñu waa kër sax du ma wax ak ñoom. Doo comprendre. Mais loolu plus ngay dem, plus day dem ancré sa bopp. Léegi yow du coup lan moo la ciy génnee? Muy lan? Nga indi ku lay indi négativité, que mu nekk ci sa ay xarit, que mu nekk ci sa ay collègues, ku lay indi ay teesante wala ay waxi jàmbur kenn xamul, nga sori loolu yëpp. Ak lan leneen, lan leneen moo ma dimbali? Lu ma neex. Maanaam mën na nekk le ménage, mën na nekk togg, maanaam loo xamante day occuper sa esprit.
Mooy man
Comme par exemple gis nga faire le ménage.
Waaw, man damay defar kër.
Waaw, thérapie la, thérapie la de.
Boo ma gisee may dóor ndab yi di sànni rek, xamal ne tey.
Non, man la.
No way, ah, no way la. Sama waa ji ci loo ne.
Alaaji no way mu baax.
Si jàmm.
No way, nuyu nañ la.
Maa ngi leen di fay yéen ñëpp. Alors je pense que ñëpp ñuy dund Europe xam nañu luy question santé mentale. Surtout ñi nga xamante ne, parce que man je l'ai vécu par rapport ak fi may liggéeyee. Surtout que tubaab yi dañu nekk nit yoo xamante ne dañoo fiir, surtout boo nekkee nit ku ñuul, am fi say diplôme, am fi sa poste bu baax. Souvent affaire yi ñuy def mooy jalousie la, ay affaire yu sew. Le fait que nit romb la bañ la nuyu, wala nit ki nga nekk si place neexoo ko, wala mu am yenn comportement yooyu, harcèlement lañ koy tuddee. Harcèlement boobu noonu bu demee ba répété wu rek, juridiquement dañ koy considérer comme harcèlement, harcèlement moral, tout comme harcèlement institutionnel. Maintenant le problème mooy que ñun ñi nga xam ne ay nit yu ñuul la ñu nekk fii nii, problème bi mooy su nekkee da nga bàyyi affaire bi muy continuer di répété wu, di répété wu, mun na la gaañ, mun na la gaañ dans la mesure où yow da ngay jàpp ne que mun nga continuer, mun nga muñ, sauf que tubaab yi loolu da leen di gën a may yoon, da leen di gën a may kàttan, parce que réagiroo. Ok, muñ bi mun na nekk Sénégal parce que ñun noonu la ñu yaree, nga muñ si, mais pour ñu nekk biir yenn dëkk yi nii, dëkku nit yu weex yi, le fait que ngay noppi yaa ngi gën a may doole. Li loi bi prévoir mooy que une fois que nga dund loolu noonu, demal nga def sa trace écrite, parce que yoon da lay protéger. Maintenant nag xam nga am na yoo xamante ne boo koy nekk di ko dund, di ko dund, di ko dund, surtout nit yi nga xamante ne dañoo nekk fii si Europe bi di dund ñoom kese, le fait que ngay dund yow kese, wàcc, dootoo bëggati def dara. Déjà ça commence par là, épuisement professionnel.
Nga wàcc, doo lekk sax, doo ko tal. Lu ngay tal mooy tëdd nelaw, fàtte, enchaîné waat lay ngay yeewu suba bañ a am sawaroo si liggéey bi. Ça commence par ça aussi, dépression. Donc yeewu suba di ne: ah, est-ce que man jar na may liggéey? Wala nga la boule au ventre booy dem liggéey. Ça commence par là aussi. Am na ñoo xamante ko noppaliku, tu prends le temps que tu voudras. Nit ki ka nga nekk CDI, souvent contrat yi da lay permettre yow maintien de salaire, maintien de salaire et surtout di dem xool psychologue. Dem xool psychologue, ça veut pas dire que da nga feebar si xel, c'est juste que yow c'est un moyen boo xamante ne ça te permet de te décharger, de te décharger mentalement et psychologiquement. Fii lu si mel ni ci dëkku tubaab yi, boo fi nekkee plus ngay dem di xool si de préserver la sécurité de l'employeur, de l'employé, pardon. Eneen ma nooy tuuti.
Yow nga dama xamul fatu bakkan fii dee nga massa wala la massa massa massa. Non, lii dafa danse, dafa grave santé mentale.
Ba pare kaay ma jox leen benn kii. Gis nga liggéey bu fekkee da ngay doog a commencé nii, amagoo contrat bu dëgër, yaa ngi dégg, da ngay maral, da ngay xool ki nga xam toog avant sama contrat di dëgër. Bu ne weex na ma ne taal, des fois ma liggéeyal ko liggéeyam, des fois li mu war a liggéey mu toog, des fois may defaraale café ñëw ne ko am naanal. Gis nga nit da ngay jaamu sa soxla, da ngay muus. Boo demee nag ba am sa contrat bu dëgër, nga dajale leen ñoom ñëpp ba ngay xool ki ci gën a lakkale, fenkat bi, nga di ko maral. Comprendre nga? Des fois bu liggéey nga ñëw nga ne ko ma jàppale la. Comprendre nga yooyu noonu? Parce que foo dem am na koo xam ne kooku moom la fa chef bi teg, moom moo koy fen li xew foofu. Après da ngay gis te jékki saay mun a yurux daal di dugg ci bureau chef bi, daal di yor ay këyit ba mu yàgg mu génnaat. Boo toogee 2 fan nga dégg ne dàq nañ kenn. Loolu day am ci liggéeyukaay yëpp spécial. Léegi nag kooku nga ne yóot ba mu ñëw, nga di ko maral buy liggéey, nga di ko jàppale, des fois nga di ko defal café, des fois buñ la nee allo. Te bu fekkee da ngay doog a commencé liggéey bu bees, bul def feebar yu bari. Te buñ nee la kenn daa manqué wala kenn daa feebar, yow pareel yow pour remplacer kooku, del dem rek. Waaw, c'est que dama leen di jox technique gu Europe lii tax nga toog, parce que bu fekkee amagoo Festvertrag, moom mooy contrat bu dëgër, sa bakkan a ngi ci xottu gerte. Mais boo xasee ba am contrat bu dëgër, jeex na tàq, kenn mënatul ci yow dara. Parce que lii tax pour ñu dàq la, loolu yow de nit du ko def, te yow it doo ko def. Te ñoom buñ la dàqee, ñoom seen àdduna yàqu, dañ lay coller procédure. Yow mën nga leen a coller procédure boo xam ne dinañ la fay lu dul jeex. Moo tax il faut que da ngay naxante muus, da ngay jaamu sa soxla. Mais gis nga fii mënoo fii ñëw naan waaw man kenn du ma yab ak je suis fier africaine même ni dëkku jàmbur la. Fii mënoo fee ñëw di imposer, da ngay naxtaan. Léegi nag boo amee nag sa contrat nag bu dëgër, nga commencé liggéey sa liggéey, jàpp sa ñàmbur. Ku la ne benn nga ne ko fukk, ku la wax ñaar nga ne ko fukk, imposer respect, teg say loi, teg say kii ba yem ak ñoom même base.
Dëgg la.
Noonu la. Xanaa xamoo tey am na ñoo xam ne mënuñoo liggéey fenn, fu ñu liggéey ñu dàq leen, fu ñu liggéey ñu dàq leen. Parce que nit tam mënoo ñëw fekk ay nit nga ñëw nga ne yow da nga leen di jéem a chefe. Te gis nga Europe, même boo jàngee ba am say diplôme, même boo mënee nga am liggéey bu bees, ñu xam nga boo amee liggéey bu bees da ngay def probe Gibson bi tey si mi kaabe.
Période d'essai.
Xam nga tey foo mënti dem ci at bu bees boo koy doog a commencé, il faut am ku la accompagner di la wan liggéey bi. Loolu mënta ñàkk. Am na ko am bruit bu bari mbaadu man.
Lion.
Muy demee. Mais gis nga foofu noonu, yow bul nangoo mën. Ñu bëri foofu noonu fa la ñuy daanoo provosaay yaa, parce que tey buñ lay wan, yow ki lay wan nga di ko wan ne ko li nga may wan ni man maa la ko dàq, soo moytuwul yow doo fa liggéey. Bu dee fii la nii Allemagne, barki Seydina Muhammad, soo moytuwul doo fa def 2 weer ñu ramassé la. Parce que tubaab moom moo buggul maanaam yow nga gën koo xarañ. Loolu noonu da koy tiital. Boo yor du xola doo sëqat, da ngay topp seen ginnaaw rek ñu lay wan. Te yow lii ñu lay wan, xam nga ne yow mën nga koo. Nii nee naa man noonu laa doon def.
Man dañ may wan, te man li may wan def naa formation 3 ans, maa leen ko gën a xam. Moom mi ma koy wan, te xoolal ki ma ko doon wan sax déjà amul sax moom Ausbildung, xaw ma un an la def. Ma topp ci ginnaawam rek, ma topp ci ginnaawam. Des fois ma def dara, mu ne ma: "Ah, lii foo ko gisee?" Ma ne ko: "Lii man ci yow laa ko gisee keroog, yow yaa ma ko woon te aram ko yoon sàngara damay fen." Mu kontaan. Ma ne ko: "Gis nga lii nii, keroog ci yow laa ko gisee." Jàpp sama ñaambur. Nit da ngay jaamu sa soxla. Mais tey am na ñu bëri ñoo xamante ne dañuy bëgg a ñëw fii imposer fi, di ñëw naan nii ak nii nag. Loolu boo ko defee doo liggéey fenn, foo liggéey dañ lay dàq. Ñun dëkkuñu fi, dañoo ñëw pour ut. Nit nag mënoo ut ma bëgg a boole naqari deret, bëgg a boole ak man je suis africaine, te dëkk boo fa nekkee déggoo làkk da ngay dañoo raciste. Gis nga nit lu négatif foo ko xool da nga koy gis. Man dofuma de, maa gën a xam ne tubaab bëggul nit ku ñuul, mais duma ko nangoo def ci sama bopp. Parce que dafa nekk bêtise yoo xam ne nekkul ay bêtises yoo xam ne da nga ciy insister. Ñii naa lañ mel, te man sama doom yi ñu ngi jaxasoo ak ñoom, ñoo ngi demalante ak ñoom, ñu ngi kii. Ñoom tamit dañuy foog ne loolu noonu moom moo nekk. Moo tax da nga yor esprit bu positif boo nekkee ak nit ñu weex ñi. Mais mënoo ñëw ci dëkk déggoo làkk, luñ la wax nga naan
sax.
Sa yaay mooy wàlliw bi ci yaraax di tari baqare ba naase, du ko cof du ko laal. Loolooy sa nuyoo. Waa na keneen siif.
Maa ngi ñëw, man damay ñëw ci fi nga daanelee, Roro.
Waaw.
Di def benn témoin.
Ñëwal.
Di def benn Des fois bu la Yàlla may posé loolu, alors que sénégalais koo xam-xam ko ci ñor, xam ko ci muus. Man sama intérêt dong nga ma ñor, daneen ñoruma. Bu ñu ñëwee di ma naan: "Waaye yow, ah yow, chef yi teg nañu ci kaw de, nu mu demee noonu?" Ma ne: "Ah, man xaw ma de, man maa ngi seen ginnaaw." Voilà, mooy loolu, dañuy dem di la descendre. Mais Yàlla dafa def ne que yow sa mën-mën ak sa pas-pas, tout le temps yow la ñuy gis ci kaw tableau bi. Léegi loolu jaaxal leen. Xam nga nu ñuy mujjee def? En fait dañ lay ignorer. Dañuy mel ni da ngay mel ni ku leen rayal sa table. Des fois di boole li ci bokk ci bokkul. Xam nga, des fois boo nekkee di liggéey, en fait tu passes plus de temps avec tes collègues que sa famille. Man philosophie boobu laa mos a demee. Mais dama dund yu métti yoo xam ne yëpp yu soxor yoo xam ne man ñàkk naa sama grande sœur sax. Yaa ngi dégg, ñaari ñag yooyu, bureau ba ñëpp ku ci nekk témoigner ma, ku ci nekk yónnee ma les condoléances. Ñoom ñu ne pat toog fu ñu toog. Ay waay, maa mën man rek ma ñëwaat lendemain bi, xaw ma ma ñëwaat def sama dëy ba pare ñëwaat liggéey. Ñu toll fële di ma sourire, may sourire, bàyyi xoolal. Mais en fait ma ànd ci ñoom. Mais daal pour ñoom bu ñu defee loolu, man damay ñëw mère wala ma ne leen: "Non, non, je mélange pas les choses." Yaa ngi dégg? Mais dafa ne leen: "Waaye yéen, kii moom li ñu ko def dara métti ko ci, mi ngi ñëw, xoolal, mi ngi sourire, mi ngi lekk, mi ngi naan." Ma ne leen: "Ma ngeen bëgg damay rey sama bopp, du ma ko def." Léegi tey ji Yàlla def na ci maa ngi ci liggéey boo xam ne des fois da nga ciy nekk, ñu yóbbu la beneen. Mais ñun nit ñu ñuul ñoo gën a bon suñu biir te dañuy soxorante, te loolu ça pèse consciemment. En fait man des fois bu ma gisee, gis nga lu doon wax sànq ba tey, dafa mel ni dafa nekk def thérapie sama vie.
Ah, loolu moom maa la koy dëgg.
Yàlla.
Nga nekk ci bërëb nga xoolal tubaab bi sax neex nañoo maîtriser, mais nit ku ñuul soo moytuwul mu dàqlu la.
Bilaay.
Dëgg Yàlla, liggéeyam ñoom moom nekkul chance fii moom ci Europe. Tubaab bi sax ñoom amuñu problème, wax dëgg Yàlla, parce que ñoom di nga leen mën a maîtriser ñoom ci benn côté, te tamit ñoom ci benn côté dinañ xool ci Yàlla ak mboq. Buñ la gisalee ne def nga kat lu baax, dinañ ne kii kat def na effort wala def nga. Mais bu fekkee nit ku ñuul moom mooy chef, am nga fa problème, parce que la loolu moom dëgg la, Angèle.
Wóor na Yàlla, xoolal te des fois duñu sax chef, da ngay nekk même rang que ñoom, mais dañu naan comme ñoo la njëkk un an, yow da nga war a topp seen ginnaaw kut ko kut. Yàlla boo nekk di def, man sama genre liggéey bi nga xam ne ñun dañuy laajte objectif, bu ñu gisee tout le temps yaa ngi ci kanam, ngay jot ngay xëy di jot ay mail de félicitation. Loolu day mel ni xool da nga leen rayal seen taaw, da ngay xëy toogee seen bureau sax du leen nuyu, xoolal ñu jël seen kanam yi yóbbu ko fële. Mais ku ñuul dafa bon, dafa soxor.
Dañoo xiif. Man nag xam nga man ban système laa yor. Tubaab bi booy liggéey si ñoom dañuy foog ne yow du bist du arme Frau, dañuy foog ne yow ku sonn nga.
Am naa seen numéro. Mais samay statut duñ ko gis. Mais su ma demee France wala ma dem vacances wala ma dem fenn wala ma taxaw Tour Eiffel, dama leen di tage samay statut, dama leen di def pour ñoom ñu gis. Waaw, heure bu ma nekkee ci yu kii yu koy noonu, damay ubbi statut bi, am ñu ma ci ñoddi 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 ñoddi, dulkat yi ña fa dàq dul, ma ñoddi leen, tage leen.
Di ko man rek maa koy def.
Ah, man noonu laay def, noonu laay def de. Laa ilaha illallah. Bu ko defee, bu ñu xëyee foofa rëpp a joo, hey, oh, Roqe, du bist so schön. Hä? Wo waren Sie in Frankreich? Te ñoom nag tukki dafa doon loo xamante ne ci ñoom, pour ñoom tukki xaalis a koy def, parce que tubaab bi dañoo pour ñoom, maanaam pour ñoom nit bu déplacé war pour ñoom sonn. Auch andere Arbeit? Ñu ne ñu laaj ma ndax man damaa amaat beneen liggéey bu dul liggéey bi, comprendre nga, wala genre truc yooyu. Hä, das ist so sehr teuer. Hä? Liggéey man de, non, non, amaatuma beneen liggéey de, affaire yooyu ne pat toog jàpp sama ñaambur bu.
Ça va?
Ça va, na ngeen def?
Bien, merci.
Roro, man de dafa am benn kii bu ma la doon ñaan rek nga def si benn émission, parce que dinañu arranger. Li ngay wax tey ci santé mentale bi dafa baax trop. Mooy ñun ñu nekk Sénégal, am dëkku tubaab, ak suñu famille nekk fii. Man, yow ñaari góor nga am, man ñaari jigéen laa am, Anaïs ak Chloé.
Ndeysaan.
Maa ngi dëkk fii Saly. Un jour yéeg naa sa live, dama man si ñii rek sax presque laay yéeg. Xaw ma lu bëri ci TikTok. Yéeg naa sa live, fii rek laay yéeg. Mais dama bëgg nga def benn émission spéciale ñi am jëkkër tubaab nekk fii Sénégal fii, pression bi ñuy dund ak famille bi.
Pourtant loolu mosoon na ci siif, mais yàgg na tuuti, y a quelques mois. Yaa ngi fàttali mu ngi sama page.
Man personnellement, man ci sama bopp man laay wax.
Waaw.
Xal man dama amee, mos naa ko wax sa live, dama amee feebar. Mooy ñaari, bëgguma ko wax tur bi si live kaane bi. Mooy ñaari xëtër yi nekk si dënnu nit, benn laa ci am. Benn laa ci am. Non, non, poumon benn laa am. Chaque 2 mois maa ngi Paris. Chaque 2 mois, mais man dama dem pression familiale, te lii ma lay wax nii, barki alxuraan, suñu waa kër yëguñu ko. Parce que man ci famille bu ñàkk laa juddu.
Ndeysaan.
Léegi ñoom duñu gis loolu. Lan la ñuy gis? Yaa ngi dem ci avion yi, yaa ngi sa kër Saly, tu es bien, kër gu am piscine, sa jëkkër tubaab la. Yow lu ngay métti sa dund, sa néegu sëy, doole foofu, ndax ku ñuy yaakaar ci yow mënoo fa dem di wax say problème. Xamuñu sama feebar. Su ma voyagé wee, suñu waa kër duñ ko sax yëg. Te chaque 2 mois maa ngi clinique Saint-Hilaire bi nekk cinquième arrondissement. Sama docteur, docteur Soprano la tudd, moom moo may suivre. Chaque 2 mois maa ngi foofu. Des fois ma dem Suisse, des fois ma dem Paris. Mais pression bi ñuy dund, santé mentale bi ñuy dund, Fall, du ma la wax lu nekk ci say tubaab, xam nga, xam na. Ñu jaay sa téléphone, yow munoo sañoo fay sa téléphone.
Déedéet.
Nit day am ordonnance sax, mu leer na ni kii mën na ko jënd, barki alxuraan daf la koy xaare. Parce que dañ naan yaa ngi lu jeex. Weer bu deewee, mag, tante, bàjjen, ñëpp dañ la yow sax après yow te yow leen dafa am sa vie spéciale ak sa jëkkër. Ndax ku bàyyi dëkkam nekk nit ku weex ñëw sa dëkk, kooku da nga war a reconnaissant ci côté ba ba ngay dee. Ndax amu fi mbokk, benn mbokk la fi am, mooy doom yi ngeen bokk jur.
Dëgg la.
Ñooñu ñooy ay deretam. Jóge dëkk, mënoo dem feneen jënd fa kër, ñëw dëkk fi, jëndal la kër, yow ak sa doom ngeen dëkk fi. Kooku da ngaa war a gore ci côté ba ba ngay dee. Léegi yow da nga war a accomplir sa côté at moom, sa famille ñi ngi yaakaar ci yow. Foofu man dama dem après ba su may man su ma amee tranquillité mooy su ma génnee Sénégal. 15 jours yi may def Europe, sama tranquillité foofu la. Mais su ma xesee ba nekk fii Saly fii, su ma demee bureau, wàcc naa, ñëw naa. Sama jëkkër après dafa dem ba nekk moom mooy sama meilleur ami, mooy sama yëpp. Doom yi moo leen déposé école, su xëyee aw nii, ma xëy aw nale. Pression bi may dund sax, man dama bëgg moom mu xam ko. Loolu dañoo dem ba sama compte conjugal yi, compte bi ñu am, compte conjugal, xam nga li ma lay, parce que xam amoon nga jëkkër tubaab. Su ma si doon dindi ay affaire nii, compte joint conjugal yi, dépense familiale yi ma doon yónnee ravitaillement sama yaay, xam nga tubaab day jékki-jékki parce que dafa am application bi. Su lii dañ su ñëwee dafay ñëw laajte ma, ma ne ko doon dafa am fu ma jaaroon, lii at lii laa si def, te moom day xam ne lii dugul ci kër gi parce que def naa course, kon man fan laa ko yóbbu. Mais xam na sama unité du ma téyel.
Waa léegi Noonu dagguma la, dagguma la de. Man dama lay may, gis nga man.
Ko doon dem ñuy ànd may yónnee, mu jékki saa ne ma: "Yow ñi nga yónnee ñaata at lañ am?" Ma ne ko te kii kenn ki am na 30 et quelque, kenn ki sama yaay am na presque 50, am na ko saa du kenn ki am na. Mu ne ma: "Ah waa, ñoom xanaa duñu dem liggéey ñi ngay yónnee?"
Billahi, loolu ñi dañ la koy laajee.
Waaw.
Dañ la koy laajte.
Mu ne ma: "Ñi nga yónnee xanaa duñu dem liggéey?"
Barki alxuraan dañ la koy laajte.
Ma ne ko: "Ah." Ma ne ko: "Yow di ma nam." Mu jigi su may dem yónnee, dama naan ko: "May ma ma ñëw." Su ma demee yónnee, jël feuille xotti sànni. Mu ne ma: "Foo demoon?" Ma ne ko: "Fii rek demoon rek doxante ju tàllal tànk yi jàpp sama ñàmbur. Continuer, man maa la mayaale." loolu Continuer.
Wóor na Yàlla. Kon yow li may wax xam nga ko bu baax, Fall. Xam nga ko bu baax, parce que léegi man am naa sama, mais compte conjugal dañ ko def, man damay retiré moom turam, turu carte bi moo si nekk, mais ñun ñaar ñëpp dañ koy utiliser. Même su ma nekkee Europe nii, dañ may woo urgent, problème bi am na si kër ga. Des fois damay fàtte, damay ñibbi si ticket Western Union yi, sama turu mag yi, sama turu frère yi ñoo si nekk. Moom day dugal loxoom sama sac, parce que amuñu barrage man ak moom. Bu gisee day lire, parce que diplomate la, këyit bu mu gis day lire. Du bu gisee danaan ma: "Lii kii sa frère bi la, ñu li nga yónnee nii la, tu as envoyé 400 euros de Paris jusqu'à xaw ma la nag lan la." Ma ne ko dafa am lu ñu ma doon préparé, lu ma war a jënd, dañ ko war a livrer fan yi. Xoolal, man loolu dama koy fen, ma fàtte ko loolu de. Damay jékki-jékki, moom moo ma koy laajaat, dama waaye dañ la waroon livrer, da nga fayoon ko Paris, anamu? Ma ne ko Paris.
Waaw, ak la xale.
Léegi Chérie, dogguma Gis nga yooyu, en général li may conseillé sama client laay conseillé.
Kaadi. dara dara du ko romb dara.
Gis nga boo nekkee ci genre situation yooyu, c'est bien que ngeen am benn compte joint, mais da leen ko privilégié pour seen dépense yoo xam ne si c'est lié à vous et à vos familles. Donc ku nekk ci mariage yooyu, il faut ngay am sa compte personnel séparé ak sa compte joint. Bu ko defee yow sa yooyu ngay def nga ko di ko def sa compte personnel, bu ko defee moom du ci am accès. Mais du moment que mu ngi dem jël, mu ngi dem ci compte joint bi, moom il aura toujours accès te da lay laajte tout le temps ay explications. Donc da leen privilégié ngeen di am seen compte propre, compte personnel ak compte joint. Xam nga li ma la wax?
Waaw, comme xam nga man moom Man moom compte séparé.
Ñetti compte sax la benn France ak ñaar fii. Benn conjoint bi fii ak benn man am naa sama compte bopp, mais compte conjoint bi dañ ko jël di ko def ay comme genre dépense ay.
Mooy yoon.
Man dama
3 heures du matin ñu woo ma na, parce que suñu famille dañoo diabétique te man maay caatu famille. Sama taaw yaay 72 la, xam nga kooku nekkatul xale. Man mii di wax ak yow nii am naa presque 37 ans, te Yàlla daf ma nattu suñu waa kër kenn liggéeyu si, kenn liggéeyu si.
Dëgg la. Macha Allah. Chérie, bul wax lépp, wuyu ma Anis.
Naam.
Anis.
Naam.
Cofal tuuti fii, TikTok la te TikTok, xoolal, TikTok mbedd la. Wuyu ma.
Ça aussi.
Xoolal, bul wax lépp. Li ngay bëgg a wax yëpp xam naa ko, ñun xam nañ ko. Gis nga ku boot, xoolal, ku boot bukki fa xaj mbaw la. Yat wi yow mii la dal, yaa ngi dégg. Xam nga tey yat wi mënoon naa dal keneen ak keneen ak keneen, mais yat wi yow la dal, yow la Yàlla indi ci famille bi ne: "Ah, kii kat, yow kat, yow la ci Yàlla di may lii, yow yaa leen war a dimbali." Mais fii TikTok la, bul étaler lépp parce que nit ñi dañoo bon. Tey sa famille mën na fee nekk, ñu ñëw dagg ko, ëllëg ñu ñëw yónnee ko sa yaay wala ñu yónnee ko sa sœur. Man boo bëggee après nga bind ma, yow nga jël sama numéro, bu ko defee dinañ waxtaan, comprendre nga, ñu waxtaan ci suuf. Bu ko defee mu ngi noonu, mais bu ma sañoon nga am loo épargner lu bare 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 bare.
Bilaay, dama dugg nii wax santé mentale, ma gis sama bopp.
Li ngay wax
Loolu rek moo tax ma bi ma leen di déglu sànq ba léegi sax gëmeewu moo ko, parce que dama gis sama bopp, parce que dama feebar ba pare di am ay traversées yu métti, bëgg a gérer sama foyer, gérer lii ba pare, chaque 2 mois maa ngi Europe. Loolu rek moo tax, parce que damay am des fois am envie fu ma wax.
Roro, da nga ko fàtte rek, mais pourtant.
Dëgg la.
Anaïs, bàyyil mu tëmb, dégg nga.
Anaïs,
Waaw, ji nañ may ñeneen ñi wax.
Man mii boo ma bàyyi, man mi nga xamante ne dorf bu ma doon sëy, tubaab de ay waay, man mi nga xam dorf bu ma doon sëy, ay barki Yàlla, su ma génnee mairie dañ may yërndu. Man rek man maa fa nekkoon nit ku ñuul, dañ may yër.
Anaïs, après jëlal Rox ci suuf, dégg nga, ñu ñoo tëj sa micro.
di ma yërndu. Fu ma jaar. Waa.
Salaamaaleykum.
Fu ma jaar. Ñu ngi lay ziar chérie, ñëwal.
S'il vous plaît. Waaw, patriote, yow yaa ci jiitu.
Dama bëgg def benn témoignage, s'il te plaît, Kani, s'il te plaît.
Waaw, xaaral, patriote moo la fi jiitu di chérie Khadija.
D'accord.
Dégg nga, patriote ñëwal, yàgg na fi.
Allo, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Ça va, ci loo nekk?
Ça va, ça va, alhamdulilah. Maa ngi doon insister sànq ba léegi pour jekk pour wax ci affaire santé mentale bi, parce que man aussi la même chose laay passé daal. Damay liggéey lundi ba samedi, des fois mën naa toog ay 2 semaines duma sangu, duma nettoyer sama kër, duma kii dara daal. Man kese maa nekk fii ci Europe bi, sama famille yëpp a ngi Afrique daal, sama yaay seul. Damay bëgg a wax ak nit ñi, mais problème bi mooy comme ñun sénégalais dañu gaaw ci juger nit ki te duñu xam yow exactement lan moo la metti ak lan moo tax ngay def lii. Noonu dañuy jékki rek commencé naan la yow da nga salte, da nga lii, da nga laa. Au fond duñu xam yow daal lan moo tax nga mel nii daal, xam nga.
Xam nga sànq maa ngi ko fiy wax chérie te duggagoo.
Xam nga sànq maa ngi koy wax te duggagoo, nee naa leen dépression da mën na xamul lan mooy dépression. Dalay bàyyi nii nga xoolal, nga gis sa liggéeyu kër war koo liggéey te doo ko liggéey.
Dëgg la.
Xam nga maa ngi koy wax sànq te gis nga kii ñëw na firndeel na ko. Continuer, chérie.
Benn côté aussi, suñu parents yi wala suñu mbokk yi dañuy war a déglu daal, dañuy soxla déglu, même bu fekkee ni ñun ñoo leen di dimbali économiquement. Loolu kese doyul. Doo xëy toog ba ñu laaj la yow noo def, mbaa yaa ngi ci jàmm. Xam nga seen kii rek daal la ñuy xalaat seen bopp. Te ñun ñi nga xamante ni fii lañ nekk, des fois dañuy soxla ku ñu jël, ku ñu laaj noo def, mbaa yaa ngi ci jàmm. Xam nga, laaj la réellement yow noo def, sans pour autant que ñu jiital seen intérêt wala ñu laaj la dara daal.
Ah.
Xam ndax comprendre ngeen fu may waxee.
Xam naa li ngay expliquer bu baax, chérie. Comme ça Sénégal, maanaam nit ñi duñu xool yow sa santé, duñu xool yow li ngay vivre, duñu la jéem a coytu di waxtaan ak yow moralement. Des fois da nga leen di riyaa, yónnee leen code bi, billaahi, te doo jotaat sax retour. Man nag, xam nga kama ko daan def Sénégal, xam nga nan laa ko daan def? Dama daan jaxase code bi. Su ma demee ba ci fin bi, bu dee 8 la, ma def 9, ne pat toog jàpp sama ñaar. Xam nga damaa ñàkk fay loolu. Ah, def naa ko suñu waa kër ba sonn. Damay dugal ba pare code bi, bu ma demee ba ci fin bi, xam nga dañ ciy gaaw soxla, parce que xaalis bu ñu war a récupérer la. Da ngay gaaw, loolu amul xaar, amul yàggal. Sénégal mosoo gis koo yónnee mu naan damay bàyyi ba guddi ma dem récupérer ko. Fi nga leen ko yónnee ci tàng-tàng bi fa la ñuy dem, parce que xaalis moom ñëpp a ko soxla. Man daal may def heure bu ma yónnee, suñu récupérer, man maay bindaat ne leen: "Ah, ndax affaire yi ñëw na?" Ñu ne ma: "Laay, ñun de ñu ngi nii sax doon la woo pour wax la jot nañ ci." Ma ne ko: "Ah, ok." Ñu def ma ko benn, ñaar, ñett. Ma ne ñii daal xaaral, man daal ma yónnee leen code bi, dem ba ci fin bi. Xam nga bu ma neexee mën naa photo papier bi, du ma ko def, du ma photo papier bi, damay joxe chiffre yi. Su ma joxee chiffre yi, ma demee ba ci fin bi, bu dee may ma toogaat ba mu neex ma gisaat sama téléphone bi, kër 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 kër, yow ñu ngi nii ci kii bi, da nga jum ci. Man ne la déet, xaaral, dama jàpp fi ma nekk nii, code bi il faut ma demaat ba ci kër gi pour mën a jël feuille bi, pour mën a xoolaat code bi. Waaye ma leen ko defee benn, ñaar, ñett, defe naa ne boo retiré fi nga taxaw ngay taxaw ne ma: "Waaw kay, jërëjëf Fall, jërëjëf, jërëjëf Fall, mu ngi nii, retiré nañ ko ba pare, merci beaucoup." Ma ne ko: "Waa, baax na." Dëgg la, dañ lay woo, duñu xool sa moral.
Billaay, duñu xool sax ci loo nekk des fois.
Nit ñi dañoo soxla loolu des fois rek nga woo nit ki waxtaan ak moom saa nga gis ko soxla. Woo nit ki rek waxtaan ak moom saa nga gis ko soxla.
Duñ ko def daal, duñ ko def. Des fois aussi tamit ay jooy la may dikkalee. Des fois mën naa toog la journée di jooy loo xamante ni doo comprendre daal, da nga naan lii est-ce que dina ko jarati? Mais boo xalaatee ni yow da ngaa gëm rek, yu bëri dala ci kii daal, dala ciy sauver. Des fois duma nelaw ni may tëddee, noonu laay jógee, sama réveil sonné, ma jug 5 heures du matin, préparer julli, dem liggéeyi. Day mel ni daal comme si que ni yow benn machine la, benn machine laa boo xamante ni yow amoo fin. Moo tax heure bu ma tëddee feebar rek, affaire yi daf may sonal, gaaw ma tëdd. Amoon lu may wax ñi nekk Sénégal aussi, bàyyi xel ñi nekk fii, di leen laaj nu ñu def, ñu ngi ci jàmm, sans pour autant que ñu jiital seen intérêt daal. Man foofu laay waxee, parce que metti na daal, metti na trop.
Ndeysaan, dëgg la, kontaan nañ ci intervention bi.
Salaamaaleykum. Maaleykum salaam.
Waaw, may Khadija mu wax Nabou. Khadija moo la
Maa ngi jégalu bu baax. Dama am témoignage bu may def ci Rox Kaani. Maa ngi lay ziar.
May delloo ziar.
Rox dafa defar sama santé mentale ci 30 minutes. Et yaa mat na léegi li mu mat 8 mois. Dama yegg si fii kenn wéet. Su may xëyee, benn objectif laay am, mooy damay bëgg dégganteeg ñi ma bokkal. Liggéey lan ngay xaar? Doo liggéey. Te xamuñu ne boo yeggee ci dëkk yi, pour nga am liggéey dafay am lu muy laaj ba pare, te duñ ko comprendre noonu. Ñu lay stressé si loolu. Dama doon diwu, doon xeesal. Bi ma ñëwee fi, amatuma temps boobu, parce que dama gis liggéey di liggéey. Kenn may si wax ak appel vidéo, ma ñuul. Franchement, sama yaram nekk beneen façon, parce que boo doon jubu, après nga arrêté, da ngay ñuul. May wax ak appel vidéo, mu ne ma: "Waaye yow léegi ñaaw nga de." Yàq sama bopp.
Wallaay dëgg la.
Wala ñu ne la dangaa leel.
Merci. Te effectivement
Sadio Mané lañ may wax, man dama sonn.
Ma toog di ko jooy, di ko stressé, mu may metti. Un jour ma dugg live, parce que man duma raté live Rox. Rox ne moom bi muy doog a ñëw voyager, dafa bàyyi ñépp, concentré wu ci boppam ba xam fi muy teg tànkam ba pare door a dellu si waat. Benn nit moo ko doon dégg, muy yaayam. Man malheureusement aw ma loolu. Sama yaay dafa wàññeeku.
Massa.
Ndeysaan.
Mais loolu mu wax noonu daf ma forgé. Benn nit laay waxal, mooy sama papa.
Yow bu jooy. Massa.
Massa.
Ah.
Massa waaye bul jooy, Khadija.
Woowatuma kenn pour bañ ku ma des.
Massa, kiyel kiyel ba pare, souffleel moo
Kiyel ba pare. Dadi sama doom ji. C'est que xam nga lan moo tax man ma defoon loolu? Parce que gis nga, booy doog a ñëw tukki nii, nga ñëw amagoo kay lijjanti géegoo, booy déglu waa Sénégal dañ lay déstabiliser. Parce que pour ñoom même sax boo fi dee sa jëkkër bu la fi indee nii nga sëy si, day am benn instant da nga leen di tege concentré wu ba adopté wu. Da ngay gis sax ku fi jëkkëram indi dem liggéeyi, pour ñoom doom sax waroo koo am, ndax doom dalay baare ba yow doo mën a dem liggéey pour war leen mën a jox xaalis. Xam nga tey mënoo jël problème yooyu yëpp nga bëgg koo boole problème fii. Moo tax off bi man damaa ñëw off, du xarit du kenn, sama yaay laa doon dégganteel. Su ma amee lu may yónnee yónnee, ñu commencé fu ne moom de dafa bew, moom de dafa bon, moom de dafa lii, moom de dafa laa. Man lijjantee kooguma kuy làngandoo day fekk nga lijjanti ko nag. Wax dëgg Yàlla, nga ñëw ci dëkk amoo këy, du liggéey du dara, da ngay lijjanti sa bopp ba aisé, ba jàpp ci lu dëgër. Boo demee nag ba aisé après nag mu ngi noonu. Sénégal moom ku ne xam na ne koo de demee sama premier dem daal laa dem, ku ma nuyu daal lay xaw a bankal benn 2000. Bi may ñëw 10 000 10 000 laa commencé, waaye ci 2000 2000 laa doo jàmbat dootul amati dara, dootul amati. Des fois ma nuyu waale la sama benn junni ne la ah lii la ak lii ak lii. Problème mu Sénégal yomb naa daqal de, ñii di fugg ñëpp ay dama laa mere woo barki yonent bi koo ci chéri. Waaw massa, nga ubbi sa micro ñu continuer tuuti rek.
Khadija.
Oui.
Tu es là?
Bi ma d'accord, bi ma dégloo nga wax loolu, danga ma comme da nga simmi ci man loo xamante ne ni dafa nekkoon ci man, dafa simmeeku carrément, ma jóg am fugg. Moom dafa dem, wootewul, kenn du ko woo. Mais garaawul, woowu ma kenn, garaawul. Mais si ñàkk woote bi ma nekk nii, maa ngi siy dund si jàmm. Ku ma namm dinaa la woo, ndax bi ma ko commencé def ba léegi dama tranquille, dugguma ci détail, kenn kaawul ma, kenn expliqué wu ma dara lu xew, parce que da nga doon dégg dara, yow daf lay metti fi nga toog, da ngay bëgg faj si saa si te doo mën. Mais bi ma commencé def lii nii ba léegi, je me sens libre. Moo taxoon ma ne naa yéeg pour def témoignage boobu. Te Roxu, waroo dugg sax si yenn yi, nga baal ma, mais ñun dañ laa bëgg. Man moom, man dama pas personnel, dama la bëgg. Boo taalee 6 heures du matin, damay toog ba ngay coupé, damay nekk fi may liggéeyee. Su ma gisee ne taal nga, damay taal comme kuy déglu rajo, damay teg di déglu rajo comme ça. Ni ngay joxe parfois ay idée, yow doo rendre compte sax ñaata dof nga faj. Ñaata dof nga faj, yow mënoo ko sax xam ci àdduna. Ñaata nit yu feebar ngay faj par jour, yow mënoo ko xam. Moo tax bu ma gisee ñu naan Roxu nii, Roxu nii, ay ree daf may jàpp, dama naan kii mu ngi, pourtant mu ngi def loo xamante ne nii ñii di toog di wax sax defuñu ko. Yaa ngi faj, yaa ngi bégal, yaa ngi joxe ay conseils, nit ñi ñu ngi ciy jàpp te kenn déggu leen, kenn xamu leen. C'est la première fois defe naa may yéeg fii.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Yoon bi nga nekk nii, jàmm lañ la siy ñaanal, Yàlla may lu gudd fan, gën a yokku say mbir. Foo toog del wax amin, foo toog del wax amin.
Waaw, waxal.
Waaw, ñëwal, vas-y. Kan la? Nabou, Lalion? Non, Lalion yàgg na fi. Lalion, ça va? Ci loo nekk?
Daal yow.
Waaw, Joni, ziar naa la.
Jàmm.
Maa ngi ci jàmm bu baax, Roxu.
Delloo ziar.
Patience bi ma am si live. Jërëjëf ci lu bari, macha Allah.
Waaw, jërëjëf chéri ma.
Baax na ci lu bari. Ma leen di wax ne affaire santé mentale dañ ci war di wax lu bari nag, parce que ñun ñu ngi Europe, mais ay sénégalais lañ, te sénégalais lu nekk ñoom ñoo koy bokk.
Ko naqari mu mel ni comme dépression rek dafa dof. Non, non, non. Yow da ngay xam ne am nga dépression parce que lii def la naqari ba def la dépression, mais taxul dofoo, parce que yaa ngi def sa lépp, da ngay xëy liggéey, liggéey yi def lépp. Comme leste su li maam di dund fan yii dafa am rek soog ci benn affaire. Su ma gisee ñuy live teg li ñu doon wax, da ngay xam ne Sénégal gi doxagul daal te du gaaw a dox ci li ma gis, parce que nit ki mën a fooyee lu ne ba mu des naqar ci biir xol. Dañ la ko war a oyofalal pour mu wàññeeku, mais non, dañ la koy gën a diisalal. Affaire dépression, man aw ma kayitu dof, defuma dara, mais man amoon naa dépression carrément ba am ay gouttes yu may jël yoo xam ne su ma ko jëlul du ma tranquille. Parce que lan moo ma ko joxoon? Dama doon nekk fii di see yore samay doom, ma divorce ak seen papa. Bi ma divorcé wee, ma jël sama kër, comme ma tudd laal yoon nii, macha Allah, man laal yoon laa. Damay jëm ba mu yàgg may fàttali ndax jigéen, ndax góor, ndax jigéen laa daal.
Ci loo nekk.
Du ko def, ñu ne du ko mën, du ko def, wax ji bari, ma jël. Yàlla dogal kër googu ma dem ba mu yàgg ma ñàkk kër gi. Comme ni ma tàmmee toppatoo samay doom, xale yi delluwaat seen kër papa, man may nekk fii tey, bu subaa ma nekk fii. Loolu def ma dépression ba dama daanu samay liggéey, ñu yóbbu ma hôpital. Léegi alhamdulilah, sant naa Yàlla, maa ngi toogaat, mais terewul ba léegi loolu jàpp na ma ba man bu njëkk dara daaw moom naqar, te léegi loolu mu wax mu naqari ma, donte du ma ko jàpp. Pourtant loolu fan laa ko jëlee? Ci benn soog boo xam ne man doontul ma mën a kii, mooy su ma gisee xale yi rek, bu ma wanee ginnaaw damay soke. Su ma defee de tout ba gis leen, su ma leen gisee du ma amati jàmm, parce que xam naa ñu ngi souffrir. Loolu mënu ma koon supporter ci sama biir xol. Loolu defoon ma soog, moo taxoon affaire bi, waxtaan bi nii sànq ba léegi ma def patience pour xam ne dépression lu nekk lay nekk ci nit mu nekk. Waxtaan bi yépp am na maanaa, nit ñi wax nañ lu bari ci Europe bi, liy jox nit dépression, lii kii. Ma waxaat ci xale bu jigéen bi génn sànq. Yenn saa yi nit dalay woo pour wax la soxlaam, du la laaj sax ci loo nekk. Léeg-léeg ma déglu message su nit jour boobu ci li may fekk, su ma ko waxoon kooku dama naan kii ndax di xanaa dina ma yërëm, waaye da ngay déglu message bi rek ree. Nga yor say doom, nekk jigéen, xamuñu ba xam yow lekk nga tey wala naan nga, ñu jox la ay problème, teg la ay sac, defal ma lii, defal ma lii, defal ma lii, defal ma lii. Loolu lépp pourtant mën na def loo nit, te sa famille la koy def, mënoo leen bàyyi, da ngay continuer ak ñoom. Bërëb liggéeyukaay yi tege la même chose. Mu dellusiwaat, ñu xamal Sénégal yi, bu nit amatee problème yu mel nii, ñu taxaw ñu ne kii kat dafa def soog bi, nañ ko jàppale. Loolu sax naa wax ko, day mel ni yàq la rek, mais parce que Sénégal dafa mel ni dootuñ jàppale ti nit ci li ma gis. Ku am problème moom, boo moytul da ngay gën a am problème. Nañuy wax Sénégal yi, nañuy xool naan diw ndax ñeme na lii, est-ce que moo ko def, est-ce que moo ko wax, te loolu dafa jeex ci àdduna, moo tax dof yi danañ gën a bari. Loolu laa ci amoon lu may wax. Wasalaam. Damay dugg si live nag bariwul, mais waxtaan dafa am solo, macha Allah. Rox ma lay jaajëfal bu baax ci lu bari, dama lay suivre, damay liggéey yenn saa yi dugg sama écouteur, sama nopp di déglu say live, macha Allah. Ca kaw ca la kanam. Li xew ci Sénégal nii, am nga ci ndam lu rëy.
Nabou.
Jërë ngeen jëf.
Oui, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Voilà, nuyu naa leen yéen ñëpp.
Waaw, fay nañ la.
Ça va, waaw, dama bëggoon participer rek ci seen sujet bi, parce que dama doon scroller nii gis ngeen def santé mentale. Man nag nekkuma Europe, maa ngi Sénégal. Mais dama ci gis ñoo xam ne dañ koy dund ba man mii sax mën naa la wax dama koy dund, parce que dina dem ba santé mentale dina tax ba doo bëggati gis kenn, muy sa membre famille, muy say xarit, muy say dëkkandoo, ndax nit bu demee ba mën a toog genre une semaine, 2 semaines, état boo xam ne yow mii da ngay sëy di ko bëgg comprendre, mais pression sociale ak sa belle famille ak say dëkkandoo wala ak sa famille. Da ngay boo génnee sax day mel ne da ngay làqatu nit ñi, wala nga dem ba dootoo amati envie def dara. Genre da nga doon liggéey, sa liggéey yàqu, dootoo amatoo liggéey, nga mën a toog 6 mois toju sa kër te doo xam lan la quoi, doo xam lan moo tax doo dem uti ji liggéey. Yaa ngi tëju ci kër gi parce que boo génnee rek yaa ngi naan xaaral ma daw duggaat balaa ñooy gis wala balaa may dajeeg diw, parce que nit ñi dañ lay juger ci sa physique wala ci sa kanam, moom de dafa teint, moom de dafa xees fan yi, moom de dafa jeex. Yooyu yëpp nga koy cumuler, di ko cumuler, di ko cumuler ak ay futilités yoo xam ne amul bopp amul génn. Te fii Sénégal nit ñi amatuñu yërmande bi, yërmande comme comprendre nit, gis nit nii rek ni xaaral ma yërëm ko, elle a des problèmes. Boo waxee dañu ne moom dafa fuuy, dafa soof, wala dafa ñemee fu tubaab, wala dafa bon, wala genre fekk elle a des problèmes yoo xam ne mënu ko ŋaan.
Parce que man nag sama compte bi du faux compte, moo tax yu bari bëgg naa ko wax mais duma ko mën wax. Ba ci sama liggéeyukaay fi ma nekkoon di liggéey, dund naa fa loo xam ne mu daf ma créer ay problème ci ay affaire de collègue yoo xam ne dañ lay tëg bët, di la yàqal ci sa patron, di la fenal. Fekk yow da ngeen di jël def leen sœur, def leen rakk, def leen xarit. Fekk liñ naan au travail, faut pas ngay def foofu ne ñi ngay liggéeyal say xarit lañ, jamais. Say collègue mosuñu nekk say xarit. Ak loo ko yàgg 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 yàgg, boo leen defee xarit, def leen confident, ëllëg ñoom ñooy ñëw kàmbal la, yàqal la lu bari. Après nag toog na la di la rey ba pare wëlbatiku ba di nga bëggaat ut liggéey sax, ñoom ñooy wëlbatiku waat di la yàqal daal. Xaw ma nan laa ko mën a waxee.
Si si.
Li fi nekk daal kenn mënu ko wax, mais jigéen ñi ñu ngi souffrir. Boo gisee 10 jigéen yuy dox, xamal ni sept yi yëpp elles sont dépressives. Da ngay dugg marché di ndugg, mais tu vois les femmes dañuy wër, da ngay gis ku yor leketam wala siwam di wër, di wër, di wër, balaa muy dugg yow di nga ndugg ba génn, moom la ndugg parce que yor na njaboot.
Wérul, yow lañ lay wax de.
Dépense am kiiwul, fekk mi ngi yor benn 1500 wala benn 3000 boo xam ne day metti, da ngay xëy ñu jox la kii malheur daal sax du tax Sénégal normal, parce que affaire yi à bas âge la commencé yàqu, parce que da ngay nekk xale sax duñ la déglu, dañ lay délaissé, sa yaay du la déglu, da ngay nekk am problème ne yaay lii rek mu tëj sa gémmiñ, noppil, dangaa mën a fen, dangaa mën a lii. Xale bi fekk mi ngi cumulé ay problèmes yoo xam ne à l'école bëgg na la ko wax, mais heure bu ñëwee pour wax la ko du la, après amatul issue, day indi barrage. Su man sa koñ laa dëkk, tali bu mag, xam naa la bu baax, xam say sœur et tout. Moo tax des fois su ma lay déglu am na nooy waxee rek, waxee xaar rek, damay xam li ngay wax quoi, parce que dañoo dund yëfu banlieue, dañ ko dund. Moo tax li ñuy gis nii nii yëpp muy am nag ci dëkk bi léegi, dama naan Sénégal yi ñun jigéen ñi nañ jàpp feneen wala mu dëkkatul ak yéen, woo ko téléphone: allo diw, man de dama la namm, yaa ngi ci jàmm, naka sa waa kër, tu vas bien? Loolu rek dafay soulager nit. Mais da ngay toog léegi kenn du la woo, yow boo wootewul kenn du la woo. Laal beneen message ba ci quatrième jour bi ñu doog la wax seen soxla. Te c'est pas comme ça. Nit boo toogee une semaine, 2 semaines, un mois, sa mbokk, sa deret wala sa xarit sax déggoo ko, message ko. Ngeen di dundee tant que nekkoo fa nit du ko xam, parce que man sama jëkkër dafa nekk foofu di dund ay affaires yoo xam ne dafay métti des fois, mais dama koy comprendre. Moo tax boo leen waxee ni da ngeen am dépression wala seen famille duñ leen woo, mu leen di métti, damay koy comprendre parce que dama koy dund ak moom. Day métti na, métti na, métti na, métti na ba foo ko natt rek weesu na ko. Franchement métti na. Ma leen di masaw nag yéen ñëpp, man ñun ba ñun ñii ndax dañoo soxla jàppalante suñu biir. Nañ di jàppalante quoi, di am écoute, bañ a xiiroo ŋaayoo, parce que amul sens. À la fin ñun ñëpp tëdd suñu lal jooy, xam nga. Te
Ngi noonu boo demee extérieur moom da ngay daal depuis xale la comprendre nga, ñuy gën a leen teg, ñuy gën a leen teg say sœur ak yu kenn xamul wala ay say cousine, defante bi fii, wujjante bi fii, c'est fou.
Dëgg la, wala ngay xas sa doom, am na ñoo xam ne dañuy xas seen doom yi. Wala ni nga mel dangaa ñaaw, danga def lii.
Lii danga
Léegi loolu day tax da ngay perte confiance en soi, xale bi dootul am confiance ci boppam.
leen Commentaire yi, tijji leen commentaire yi waaye, s'il vous plaît les filles.
Dootul am confiance ci boppam. Xam nga, xale bi dootul am confiance ba ci bu demee école sax day ragal, parce que yaayam mi ko war a épauler, tatagal ko, yëkkati ko, defatul loolu, mi ngi koy xas, di ko atte ñàkkal wala di ko tuutal. Xale kenn du ko tuutal, da nga koy yëkkati. Man sama doom dama koy tiim nan ko da nga rafet. Su ñëwee sax: yaay, fan yi dama am yaram. Ma ne ko non non, xale nga.
Xale nga, sa âge xale nga yor, boo màggee sa yaram bi day deñ. Xam nga
Surtout xale bi tey bu demee école, xaritam.
Ma ne ko non, non, lii xale la. Xoolal, gis nga bu lettee ay live tweet si nii, day bëgg di wàccee karaw bi ci kanam gi tout le temps. Bu ko defee dama xam ne man kii complexe lay def. Dama naan ko ajal sa bopp bi, dégagé ko. Ma ne ko da nga rafet, regarde comment t'es belle. Gis nga 2 fan yi su ma koy wax loolu, da ngay gis bu xëyee buy jàngi day defar bopp bi ak kontaan, dem ak enthousiasme.
Leer nga wax, ma
Bu ne la négatif baaxul ci nit, parce que da ngay tëdd sax di xool.
Parents.
Formation bi ba pare lancer le défi, dama ni la maman.
Comportement bu baax comme femme modèle, parce que ku ci nekk boo soñoon sa doom bu juddoo ba màgg, moom moo lay gën, moom moo lay gën jikko. Mais pour loolu yow yaay positive sa xale, sa doom, di def xalaat ba positif. Affaire yu négatif sax bu ko def ci boppam, pour ne pas muy dugg ci yenn situation yoo xam ne mooy loolu daal. Man loolu laa ko gisee.
Salaamaaleykum.
Ama, ça va, ci loo nekk? Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Macha Allah, nuyu naa leen ñoom ñëpp. Sama wolof nag baaxul, Mauritanie la, Mauritanien la.
Non, kaane maa ngi déglu yow kay boo bëggee tëdd.
Ah non, man tëdduma, suba liggéeyuma.
Même man mi 4 jours laa am repos semaine bi, maa moom sama bopp 4 jours. Maa ngi déglu.
Man nag da ngaa nelaw.
Non.
Liggéeyuma suba, damaa off. Waa d'accord.
Man Mauritanien laa nag, sama wolof baaxul, mais dinaa si wax ma kii. Déjà ñu ñëw si kii émission bi ngay def ni, macha Allah, émission bu baax la, affaire santé mentale. Santé mentale de un day commencer ba dépression, après dépression mooy indi encore santé mentale. Dañuy xool si kër yi ak école yi ak fépp ak xaritoo yi. Yenn saa yi dangay nekk si sa kër, nga am ay mag yu nga xamante ne doo mën a comprendre ak ñoom, wala nga am say tante yi nga xamante ne doo mën a comprendre ak ñoom, wala ay mag ñu lay buntu xataal, xeex yi ak yooyu noonu. Vous m'écoutez? Yéen a ngi may dégg?
Dégg bu baax a baax, ma chérie.
Ñu ngi lay dégg chérie, ñu ngi lay dégg.
Walla sama wolof nag baaxul, mauritanien laa, da ngeen may comprendre.
Ay waay, du loolu laay dégg nañ la.
Ah déjà man maa ngi nee ne léegi ndeysaan ma mosoon naa fi am benn problème tuuti tuuti, mu kii tuuti, mu indil ma ay problème dépression. Affaire bi kii, affaire visa la woon. Nit ki loolu ma dafa baax, dafa baax, dafa kii.
nga dem
Ma dem aéroport rek, ñu naan ah lii kay baaxul. Man nag su ma amee dara mu metti ma rek, damay reetaan, ma ne ah baaxul, ma reetaan nag. Après ça nag am foofu problème, ñëwaat fii. Saa yi nga xamante ne su ma kiyee loolu lañ koy waxee, su sama xel bi su ñëwaatee si loolu rek, mu may metti, may reetaan, may reetaan. Heureusement am naa ay xarit yu baax yi nga xamante ne dañ ma encadré, diñ ma génnee, ñuy kaf, di foo, di reer, loolu la quoi. Et parfois aussi kadi da ngay dem si kii, sama benn xarit, doomam di dem école rek, mu dindi musóor bi, parce que moom xam naa ne amul karaw. Xam nga loolu tamit day indi ay complexe, surtout fii nii nga xamante ne école yi dafay am ay clan clan clan, te yow mi nga xamante ne sa yaay du dem sax xool yow ban ñaar, bu dee yaa ngi admet, sa yaay du xool sax yow école bi loo siy def, sa yaay du dem sax contrôler la. Comme genre ku yéegoon fii léegi léegi pour mu wax ay affaire école. Man ci loolu laa bëggoon ñëw. École yi maa ngi wax kii maman yi nañu di dem école di xool seen kii, seen enfant yi lan la ñuy def école. Comprendre nga li may wax? Parce que nit doo jur sa doom ba pare yow doo xool moom école lu mu fay def, bu dee amul foofu ay problème, bu dee amul foofu ñu koy attaqué et tout. Comprendre yaa ngi may dégg? Déjà rek loolu. Waaw, déjà rek loolu.
Désolé.